Mais aussi am mbégte janoo ak suñu invité du jour. Tous les mercredis, ni ngeen ko xamee, ñu fas yéene ci ànd ak ki nga xamante ni mooy le chroniqueur Cheikh Ousmane Touré, ngir mën a waxtaan ak moom li nga xamante ni moom moo di actualité bi. Jamono gi ñuy àttoog yéen nag, xam ngeen ni actualité bi di ci yokk, bokk na ci liberté wu Birame Souleye Diop ak ki nga xamante ni moom mooy El Malick, bokk ci parti bi di Pastef. Mais aussi dinañ waxtaanee bagarre bi nga xamante ni am na ni ki démb ci siège bu APR, ëllëg politique bu APR ak aussi présidentielle yu 2024, notamment Assemblée nationale ak coppite ñu war a indi ci suñu charte réew. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak Cheikh Ousmane Touré. Cheikh bi, maa ngi am mbégte jonowaat ak yow, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay fay, Penda, di nuyu sa internautes yëpp, muy sénégalais yi ci réew mi ak yi nekk ci diaspora bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, amaan mbégte teewaat fii beneen mercredi ngir jàngat actualité politique bi.
Alors Cheikh bi, fi ñu koy dooree, maa ngi koy waxee léegi, gisoon nañ fan yee passé benn journal bindoon Pastef en prison. Xam nga ne dañoo jàpp ni fu mu ne nii nag Pastef libéré, bu ñu gisee ni ñaar si ñu am doole ci Pastef, moo xam ci wàllu cellule de communication bi El Malick ak numéro 2 bi di Birame Souleye, bàyyi nañ leen, ne serait-ce que pour décrisper un tout petit peu li nga xamante ni mooy tension.
Mooy tension politique bi.
Tension politique bi, noo ko gisee?
Waaw, dana décrisper tension politique bi, ndax déjà ñaar ñiñ jàpp, seen jàpp ñu bëri dañ cee d'accordul woon. Ku mel ni Birame Souleye, bi mu waxee ay kàddoom, reconnaître na juum na. Ku mel ni El Malick, biñ ko jàppee, wax ni dafa am audio bu génn, ñu jiiñ ko ko. Nit génn na moo def audio ba. Kon ñaar ñooñu seen desin ci kaso daf doon jaaxal ñu bëri. Waaye loo ci munti dégg, donte ñii nee nañ jàpp bi jaar na yoon, ñii na jàpp bi jaarul yoon. Fi tension bi toll, ñu bàyyi leen, dafay décrisper tension bi. Et puis dana tax sax nit ñi détourner seen attention ci lu ñu bëri jàpp ni ab singili dafa am jëmee ko ci parti boobu. Ndax boo xoolee tey Pastef, nombre d'emprisonnement yi mu am ci ay leader am, waxuma la ay militant am, loolu yaakaar naa Sénégal géej na ko am ca jamonoy ñoom Senghor rek ak opposition bu metti gi mu amoon. Kon su réew demee ba toll foofu, fi ñu toll nii, liñ soxla mooy décrisper tension yi. Donc mbir la bu ñuy saluer bu baax a baax, di ñaan tamit ñeneen ñi fa nekk, comme ku mel ni Bassirou Diomaye, ku mel ni Fadilou Keita, suñ mënee tamit dawal yërmande ba bàyyi leen ñu fekki seen mbokk, continuer seen liggéey, parce que ay nit lañ yoo xam dañu am représentation. C'est des gens yoo xam ne ci administration bi lañ nekk di liggéey. Ku mel ni Fadilou Keita mi ngi nekk caisse de dépôt. Ku mel ni Bassirou Diomaye mi ngi nekk DGID. Donc ay nit lañ yoo xam ne mën nga leen def sous contrôle judiciaire, bàyyi leen ñu dem fekki seen njaboot, continuer seen liggéey daal, continuer di servir le pays.
Mais ñaari liberté yi, ni mu nekk ci même jour, déjà xaaral nga ko?
Non, xaaruma ko woon. Par exemple, liberté wu El Malick Ndiaye moom, maa ngi ko doon xaar du moment que ki defoon vocal bi, audio bi génn na moom la. Te baat boobu ku ko dégg xam ne sax ute naag bu El Malick Ndiaye bi.
Mais loolu c'est important, révélation boobu noonu.
Révélation boobu, parce que
sur la page de Pape Alé Niang.
Pape Alé Dakar Matin, parce que ku ko déglu rek xam ne moom moo nekk ci audio bi. Te baat boobu, maanaam yenn mooy ni mu koy prononcé ak ni El Malick di waxee yenn mooy, da ngay xam ne ute na.
Mais loolu tamit, Cheikh bi, doy na waar de. C'est-à-dire bu ñu demee tey jii ba jàpp El Malick ni parce que dañ ko tuumal ni moom moo wax ci audio bi ay kàddu yi nga xamante ni nee na xale dañ dem jël envahir li nga xamante ni moom moo di assemblée. Plus tard ñu gis kii di Pape Alé invité ki nga xamante ni moom mooy l'auteur de ces audios, mu jaaraat ci. Loolu aussi naka la ñu mën a dalee ci.
Waaw, mën na dal réew mi. Mën na dal réew mi, parce que des fois bu ñu nekkee ci yenn situation yu catastrophique yi, force de défense yi ak ñi nga xam ñoo yore sécurité réew mi, ay doomi aadama rek lañ. Danañ juum, danay dal seeni ay nawla yu nekk au niveau ci yeneen pays, ci yeneen institut yu gën a sophistiqué. Di nga dégg par exemple genre cas yu mel noonu dal lu mel ni FBI wala ñeneen. Donc l'erreur est humaine, mën nañ tiit. Léegi nag loolu daf lay won na la réew mi ci benn tension la nekk, ba bu ñu jotee dara mu xaw a nduroog yow, donte xamuñ ni yow la wala du yow, danañ la téye.
Mais donte ni nag ñoom waxaguñu ndax am lu ni mel erreur la.
Waaw, ñoom waxaguñu ndax liñ ko téye erreur bi la ou pas, mais daal li waa ji wax moom yaakaar naa leer na, te baatam ak baat bi nekk ci audio bi ñëpp xam nañ ni daanaka benn la. Donc Damay saluer daal libéré bi ñu leen libéré.
Libéré bi ñu libéré ki nga xamante ni moom moo di Birame Souleye, a rappelé que ni kaddu yu mu yëkkati woon na da ko jëmale woon ci ki nga xamante ni Moom mooy président Macky Sall ak aussi président bu Côte d'Ivoire di Ouattara.
mooy président.
Donc gis nañu ne depuis lors ambassade bu Côte d'Ivoire defu ci benn jéego. Waxuñu ci, yéeyuñu ci, yàbbiwuñ ci, donte état bu Sénégal def na ci li nga xamante ni moom mooy waree fam, ne serait-ce que pour préserver diplomatie bi am, waa bi am ci ñaari réew mi. Mais ndax jàpp nga ni moom Birame Souleye bu jugee ci lii tey tey la war a gën a radical wala ndax dafa war a changer discours am?
Waaw, xam nga Birame Souleye moom, ñëpp xam nañ ni discours bi mu teniroon noonu, c'est une première. Birame Souleye nitu yar la. Yaa ngi dégg keroog le premier ministre Amadou Ba di ko Di ko rappelé keroog.
foofu ñu doon laajte. Ce jour là assemblée ak
Voilà, di ko rappelé waat na ko bu la politique yàq, bu mu la changé. Mooy lim xam ci moom yar la, teggin. Képp ku xam fi mu màggee Thiès ak ay xaritu dee moom, loolu leen lay wax, nitu yar la, nitu teggin la. De la même chose ngay dégg itam ci El Malick. El Malick dañ lay wax ne la, ñi ko xam dañ lay wax ne la fàttalikuñ fu mu xeexee ci mbedd, fu mu jàppanteeg nit. Donc ay nitu jàmm lañ. Léeg-léeg nag doomi aadama di nga mer, boo meree di nga waxee xol, te xol boo ko jiitalee ci say kàddu wala say jëf rek, njuumte mën na ci topp. Donc dama xëy dugal ci benn erreur rek, gëm ni dana delluwaat ci ligne bi mu nekkoon, mooy technique ak xam-xam ak yar. Boo xoolee ren vote budget bi, Birame Souleye bokk na ci député yi gën a brillant biir assemblée. Il a été trop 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 technique même.
Moi justement moo tax souvent ñu koy reprocher.
Donc dama jàpp ne
reprocher que ni ko il veut tout le temps se la faire jouer à la je sais pas, c'est-à-dire il essaye
Non, loolu nit ñi
d'incarner la posture d'Ousmane Sonko.
Non, xëy na des fois nit ñi ñooy ak wax yi ñuy wax naan yenn posture yi président Sonko daf ci wéet, que am na ci seen sympathisant wala seen militants yi ñuy xaar ñoom des fois ñuy am même posture bi que président Sonko. Mais Birame Souleye n'est pas Sonko, Sonko n'est pas Birame Souleye. Donc ku ci nekk ci ñoom da nga am loo xam ne mooy sa rythme, mooy sa façon de communiquer, mooy façon bi ngay tëralee yëf yi. Donc je pense pas que war na génn def li nga xam du mbiram. Et puis nit ki bu wàccee àndam rek, ànd bu mu dem daf ciy fekk borom.
Kon daal jàpp nga ni dafay maintenir li nga xamante ni mooy position malgré.
Waaw, man li ma gëm daal mooy bu génnee ci incident bi, dafay dellu ci Birame bu ñu xamoon, mooy un débat technique et puis tegu ci yar.
D'accord. Alors autre chose, donte ni ñaari mbiri du benn, ñaari kaay du benn, mais ba tey ci biir Pastef la concerné. Cheikh bi, dañoo gis ni kii nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye, kii it les Fadilou Keïta et autres, ñooñu la ñu njëkk a jàpp, ki nga xamante ni moom moo di Birame Souleye ak ki nga xamante ni moom moo di El Malick. Donte ni nag kaay yi duñu benn. Kee la ñu ngi ko jàppee ci texte bu mu defoon tuddee ko la clochardisation ak yemu ca toftal yëpp. Birame Souleye ñu ngi ko jàpp ci kàddu yi yëkkati ci ñaari chef d'État. El Malick ñu ngi ko jàppoon ci ay audio yi nga xamante, donte naa rappelé que ni ñu ngi ko takkaloon ab bracelet électronique. Mais ndax jàpp nga ni traitement de faveur dafa xaw a am tuuti foofu ba ñu gisee ni ñee ñoo jiitu ci kaso bi, wala da nga ko teg rek ci cadre kaay moo dul benn?
Bon, d'abord cas yi duñ benn. Beneen bi tam, situation bi ñu leen jàppee bokkul. Beneen bi tam, statut du benn. Bul fàtte Birame Souleye, c'est un député, nekk président groupe parlementaire de la première opposition parlementaire. Donc kooku dafa am lu muy symboliser lu bëri. Déjà jàppam bi rek, ñu bëri ñi ngi doon wax naan ndax jaar na yoon wala jaarul yoon. Kon kooku pour ñu élargir ko, et puis fi réew mi toll ak fi réew mi tolloon avant dafa ute, tension yi diggante bi dafa ute. Avant ñee bi leen di jàpp, procès yëpp ñu ngi nekkoon ci kanam, ñu nekk ay figures yu essentielles ci dispositif bu Pastef. Ku mel ni Fadilou Keïta, gis nga taxawaay bi mu am ci li ngi ñuy woowee nemmeeku tour bi, daanaka moo ko doon coordonné. Ku mel ni Bassirou Diomaye, gis nga position bi mu am ci yu bëri ak taxawaay gi mu amoon ci procès Adji Sarr, ci bi confrontation yi di am. Mun nga ne amaana ñooñu c'était jàpp nañ leen, donte am na infraction yu ñu wax ni moom lañ def, mais y avait aussi une bataille politique, mooy essayer d'affaiblir l'appareil de Pastef. Entre temps lu bëri xew na ci, le président n'est plus candidat. Ñu bëri tey président woote na fi dialogue, ñu bëri tey ñu ngi wax waxu décrisper tension bu fi nekk. Donc mun nga jël ni ñaari jàpp yu ute na. Et puis kële dafa wax ci benn institution muy l'armée, kii wax ci beneen institution muy la justice. Kii nag offense au chef de l'État la def. Le chef de l'État peut jàpp ni moom pardonné na moom mi ñu offensé. Donc kaay bokkul quoi, mun nga ko utale tey, statut bokkul. Donc foofu laa koy dugal daal.
D'accord, mais ci loolu, ndax da nga jàpp ni tey jii war na war a mën a jël fin nag, bu ñu gisee ni depuis lors seen leader di Ousmane Sonko tout le temps dafay reprocher à l'État wala bokk Au président Macky Sall ni daal acharnement la ñuy def ci kaw partem, tout le temps dañuy jaay doole li nga xamante ni moo di partem ak ay jege ñaanam. Bu ñu gisee ni tey jii président nangu na teggi tànkam ci lu nga xamante ni concerné na ko woon directement ñeel cette affaire avec Birame Souleye Diop.
Waaw, man li ma jàpp mooy président Macky Sall moom fi mu toll nii mi ngi.
Dans ce cas là, acharnement war nañ ko war a mën a teggi ne te xam ne peut-être président mu ngi ci logique bu defar balaa.
Waaw, mun nga ko dugal foofu ko, mun nga wax tamit ne lii mooy l'exception qui fait la règle tamit. On parle de plus de 700 et quelques détenus yu bokk biir Pastef. Donc gëm naa ne bu dee mi ngi changer direction bi mu jëloon, war na mun a gën a desserrer les boulons. Pourquoi pas libérer benn moitié ci jeunes yi jàpp wala ñi nga xam ne nekk nañ fa plus de 6 mois. Bëri na, 700 et quelques personnes bëri na. Donc dama jàpp ni tant que libération yi mi ngi yem ci leaderu Pastef yi, certains vont applaudir, mais d'autres vont rester sur leur gant, gëm ni lii xew acharnement la, parce que nombre bi moo bëri, peine de 700 et quelques bëri na trop. Donc ñooñu mënoo leen jàpp ci kaso ba pare di wax waxu maanaam changer de direction, que lii du acharnement.
Dafa am benn hypothèse, benn possibilité bu ñu ñenn ñi dañ jort di ko rumbalaat ci suuf. Man ma bëgg ko biral ci kaw, am ci yow sa analyse. Ñenn ñi dañuy njort ni Sonko tey ji bu bokkul ci yële jongante, Birame Souleye, sachant que ni il est très proche de Amadou Ba, su fekkee tey jii Amadou Ba nekk na candidat, Birame Souleye mun na rallier dem jàppale Amadou Ba ak it d'autres membres de Pastef yi nga xamante ni ña nga ca inspection des domaines.
Birame Souleye moom, Ousmane Sonko transhumé ci Macky Sall moo gën a yomb Birame Souleye transhumé ci Macky Sall. Jàppal li ma la wax. Ah, gëmuma ko. Su fekkee valeur yi ñu ma wax ni moom lañ def ci moom, dëggu gi nekk ci moom ak parcours bi ñi ko xam, seede bi ma am ci ñoom, Ousmane Sonko dem fekk Macky Sall moo gën a yomb Birame Souleye dem fekk Macky Sall. C'est un homme boo xam ni trahir dee dee daf ko xëy gënal ku. Man gëm naa ne au plus grand jamais, et que gëm naa ne hypothèse yooyu ngeen wax, bu leen foog ne loolu jéemuñ ko, bu leen foog ne Pastef bi ñu juddoog léegi ñoom jéemuñu récupérer ay nit ci suuf. Ñiñ mënoon dem, dem nañ. Ñi nga xam ne décidé nañ ñu duñ dem, toog nañ. Genre Birame Souleye yi, suñ la waxoon proposition yi ñuy jot en nu mu tudd en sous-marin, da ngay yéemu. Du ñàkk ni jot nañ plusieurs fois ay proposition. Man daal, jusqu'à preuve du contraire, gëm naa ni Birame Souleye sera et sera toujours fidèle à Ousmane Sonko.
D'accord. Alors Cheikh bi, démb certainement gis nga image yi ci internet bi. Li nga xamante ne am na ca siège bu APR. Man nag, man waa APR moom dañ may gën a joomal de jour en jour, parce que nag wax dëgg neex Yàlla, dafa mel ni li nga xamante ni seen leader liggéey na ko ba fii ci réew mi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ay jege ñaar dañ ko bëgg a këpp ci suuf, parce que nekk ci ay permanence di xeex, mel ni ñu wérul.
Di xuloo.
Waa, di xuloo. Loolu moom dafa nekk ay nit ñu nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu, donte nag xamuñu lan moo nekk dëgg-dëgg à l'origine. Ñi ngi naan daal partisan wu Diouf Sarr yi ñoom ñoo doon xeex ak yu Amadou Ba, parce que Amadou Ba bi mu bëggee jël parole, ñoom nangu wuñ ko déglu. Mais ndax tey jii ki nga xamante ni mooy seen leader de parti, seen chef de parti Macky Sall, ndax mérité woon na lii ci ay jegeñaaleem?
Waaw, lii fale seetaan. Xam nga lu tax responsabilité président Macky Sall bokk na ci tey ci li APR di dund. Il a créé loo xam ne mun nga ko qualifier d'armée mexicaine. Mooy le président de la République n'a jamais essayé de faire émerger un numéro 2 au sein de l'APR. Wade a toujours eu un numéro 2. Autant c'était Idi, après Idi c'était Macky, après Macky ça a été Souleymane Ndéné Ndiaye, Hadjibou Soumaré, ba muy perte nguur gi. Macky Sall kan mooy numéro 2? Musu ko am, musta am un super premier ministre bu am prérogative yi mu war a am yëpp. Abdou Mbaye moo ko doon incarné au début, ñu jëlee ko. Mimi Touré bi mu ko incarné, dañoo dagg bopp bi. Boun Dionne mi fi gën a yàgg mooy c'était un homme boo xam wax na la ko, je suis man double bouton laa ci président, mooy koo xam ne tax ndeeru président lay nekk, du ko def de l'ombre. Le président Macky n'a jamais, jamais, jamais imposé un numéro 2 dans son parti. Waaw, donc kon ginnaaw Macky kan la? Kenn, ñun ñëpp la. Et puis dafa bëri conflit interne yu yàgg am biir Benno yoo xam ne le président n'a jamais arbitré.
Dafa mel nag loolu nag mooy reflété nii.
Waaw, diggante Diggante Matar Cissé ak Pape Demba Bitèye, président mosu ci arbitré.
Conséquences yi moo nekk.
Diggante Amadou Ba ak Mame Boye Diao, président mosu ci arbitré. Diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak keneen. Léegi nag loolu, garab yooyu ñu jëmbat tey, graines yooyu ñu jëmbat tey moo màgg doon ay garab. Benno am APR amul numéro 2.
Mais yàgg nañu dégg coow.
Entre Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Donte dañ koy dégg ba tey, amuñ ci lu Yàgg nañ ko dégg.
Loolu yàgg na depuis. Depuis du temps de
Mais coowal Diouf Sarr ak ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba.
Boobu Boobu du lu bees, day door a éclater.
Oui. Non, c'est-à-dire xam nga njortoon nañ ko sax ci élection législative.
Élection mairie.
Ak it législative yi. Par rapport ak seen taxawaay fii à Dakar, njortoon nañ ko sax ba sax am ñu doon wax naan ki nga xamante ñii ànd ak Amadou Ba, ñoom ñoo yàqal Abdoulaye Diouf Sarr.
Jàppale Diouf Sarr. Xam nga Amadou Ba ak Diouf Sarr, choc des ambitions la. Dañ doon xëccoo même base politique bi mooy Dakar. Diouf Sarr xëccoo ko diir, gañew ko. Amadou Ba dugal ci loxoom benn instant, électorat bi am nu mu changé woo, ñu di ko revendiquer. Et loolu bokk na ci li gën a créer fissure biir.